Moo tax Sëñ Xaadim, ñett a ngi nii ma leeral ci tuuti rek bàyyi. Muy kàcc yi ngóor si doon kàcc bu yàggul. Ngóor si saxoo, xam nga dama am ndigal lu yaatu ci moom. Waaw, dama am ndigal ci moom bu baax. Maa ngi moom ci réew mi ak dëkk bi. Jot ordre boo xam ne ordre bu leer la. Dafa am ñett yu kàcc yu ma bëgg muy dugg ci boppi taalibe yi ñu di ko xam. Bi ci jëkk dane Sëñ Tuubaa amul tariixa, waxut tariixa. Sëñ Tuubaa benn baat bu mu tudd muridiya amul. Wax na al iraadatu, wax na al muridu sadiq, waaye waxut nag al muridiya. At tariixa la wax. Demal ca xekk ba wala nga dem ca archive nationale, 18 laaj la ko gouverneur général laaj. Bokk na ci sa yoon wi loo ko sosee. Bi ko sëñ bi tontu, baatu bi yoon la wax. Dana ko ussu tariqati al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiq wal ixsaanu bi tasawuf. Demal ca xikma, ussu tariqati, fondement yoon bi, imaanu bi tawxid, islaam bil fiq, ixsaanu bi tasawuf. Ba ca topp mu ne màggal gi du ndigal ci fi ñu koy wootee. Tal sasin la ko Sëñ Tuubaa woote 1921. Woo sëñ Modou Diaw Paxa mu ñëw, mën a ko wol ma balla fay. 1921, 600 la ci Sëñ Tuubaa njëkk a def ci màggal gi mu njëkk a woote, ñu tàngale ko kafe ak suukar. Mu door a wutu bëy, ñu def ko ca beneen bëy, beneen gàtt ba ca amaat baw bëy la ñu wecc ko def ko gàtt, mu def ko ñetti xaaj séddale la ko. Beneen gàtt ba ci ñëw, Sëñ Saliou ko joxe te boobu jamono la. Mu ne leen sama borom jox na ma bis bu ma koy sant, na ngeen ma ci sant Yàlla sama borom. Daal di wax ne bis boobu nag bu nu Yàlla demoon ba yóbbuñu ëllëg yowmal xiyaama, ba nit ñi tabbi àjjana, ba guddi amul, bëccëg amul, bu bisu 18 fan ñëwatee ci weeru safar, àjjana day soppi ko bànneex ak taar ba ñuy laaj lu xew, ñu ne màggalu Tuubaa jël si waat. Sëñ Tuubaa waxal boppam ne inna alladina shahidu lmahrika wa jahadu lkufaara wal mushrika wa lii nawaalun wa kulluhum yaxbituni wa kulluhum zairul watani. Ku mas a ànd ak Rasulullaay jameeb xeej baa ñu jam lab xeej nga rayee baa nu rey la, bu màggalu Tuubaa da ngay ñëw ngir ñeema ci li ma Yàlla jox. Wa lii nawaalun wa kulluhum yaxbituni, ñépp a ma ci ñee. Moo tax bu ñu ñëwee férié màggalu Tuubaa, gouvernement yónnee na Yàlla délégation la yebal, màggal gi malaaka mi Yàlla yónni waali la tudd. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, bisu màggalu Tuubaa ku julli Yàlla def ko ci kontu Cheikhul Khadim. Xadara bi ñëpp ay taxaw, dara du dox. Xadara bi dara du dox, nuy xaar Serigne Touba. Waali la malaaka mi tudd, xadara bi dara du yëngu, lépp danaan teg ñu ne nuy màggal, ñu ne bisu màggalu Cheikhul Khadim. Dara doxul ci xadara bi, dara doxul ci xadara bi. Waa léegi misaal leen ku màggal bisu tukkeem ba, aj nga jihaad, umra, am nga yool ba. Cheikh Ibrahima Diop na ko bi ngay ñibbi sëriñ bi nga andi, laqad raja'ta bima lam yarji'anna bihi dul hajji wal ghazwi aw suu tajri min rafadi wa ji'ta rahmata rabbin la sharika lahu li zalimin wa axi zabqin wa muqtasidin. Wa ji'ta rahmata rabbin la sharika lahu. 11 novembre 1902, 11 novembre 1902, tubaab yi déclaré na Cheikh Ahmadou Bamba day ñibbisi. Bato bi taxaw ci waaxu Moussa Siri 2 heures de temps. Demal jàngi archive Omar Ba. Mag ñi ñii mënuñoo toog, ñii mënuñoo taxaw, ñii seeni put wow ngir taxam ci ko gu ni taxam ci ko bato bi mel ni kuy séntu weer. Ñii naan nu mu ñëwee juróom-ñetti at gisuñu mu ndax day dund wala ci luñ ko def, mu ndax dana soppi. Bato bi ne mekk ñaari waxtu rek, mag ñi ne gorob seen àdduna jëpp tukki. Ab diir ñu ne këccet bato bi, ab tubaab dox ba xaajale naa uyee Cheikh Anta, ñu ne Cheikh Anta wuyul, mu jóg di tërëf raam ci escalier yi, fekk sëñ tubaab toog, mu ne ko Cheikh dem naa ba ñëw, lewil ma wey. Cheikh Anta di lewi wey, mu ne ko Cheikh, mu ne ko Mbakke, mu ne ko topp leen sama mboor, dem naa ba ñëw, defuma lu sama taalibe bi. Cheikh Yàlla bég na, yonent bi bég na, da ngeen bég ëllëg. Cheikh mu ne ko Mbakke, mu ne ko Cheikh Anta roog ma ñaa ngi sotti ki sab sab yi rek mënta lewi wey sëñ. Mu ne ko li des ci àdduna lu waay amati boroom loxo lu tuut lii Ahmadou Bamba, lu waay amati borom loxo lu tuut lee Digg nga andi rahmatan la sharika lahu, yërmande Yàlla joo xam ne kenn mu.
Waaw, ndànk ndànk rek, dama bëgg ngeen déglu te déglu ko. Waaw, déglu, def leen ndànk, def leen ndànk.
Benn central, benn forage, benn robinet, benn siwo, benn potum ndox moo des ci àdduna. Yàlla tegu ko ci loxo kenn ku dul Cheikhul Khadim. Newul Makka, newul Madina, ndax ñu ngi ñëw. Ahlul madinati ma ahlul hijazi bila nukri ataw li suxya bi faydikal jari kama ataaka unaasu shami ma unaasu misal wa kullu ba'd daar bi daar ilmal bi annaka ya shamsul huda matar. Makka ngi daw di ñëw, Madina ngi daw di ñëw, ci luñ jëm si xam ne yaay géej mbambulaan yow Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ñëw ngir naan si ci sa bëbb gi déew bala nga da rey na sabquka kullal alamina bila raybin siwa ahmaqin aw xaasidin xaari. Sa jiitu ñett ko xamul, ku torox ak ku bon ak ku yees. Tasiiru ilayhi naas sharqan wa maghriban fa min raakibin barran wa min raakibin bahra. Min ash-shaami jaat wufuudu wa makkata wa min taybatin jaawu wa jaatu Misra. Ñëpp a ñëw, ñëpp a ñëw, lépp a ngi ci loxoom. Mu ne anaala nii maa waddahu l abraaru wa laysa tanxu li jihati l ashraaru. Lu ko baax doon wut maa ko yor. Ba ca topp mu ne Sëñ Tuubaa mu jaddit la, te mu jaddit day jeex, keneen yor loolu. Mu jaddit mooy lan? Kër Sëñ Xaadim gii bi ñu ko yeesalee di ko peintural, ki ko yeesal da koo moom. Mu jaddit a ngoog yor sa siwooy lasoog yooyu peinture yeesal kër taxu koo moom. Sëñ Tuubaa nee na ku fi mas a jaar loo yor man la ko Yàlla jox. Ba noppi ne ma du jóg say loxo ba àjjana. Li jutta bi tamkiini wa rusuuqi wa habtali mawaahibu shuyuuqi wirasatan minka ilayya lil jinaan wali siwaay yantahi dayru zaman. Lépp a ngi ci loxoy Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax guddik tey gii, bis bii mu fanaan see Touba, ba ko Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim tiimee 19 juin 1927, bisub altine, Cheikh Moustapha al Karim toll ci 40 at. Cheikh Mouhamadul Bachir, sëñ Makhtar si la woo ko na ko sëñ bi nekkatul. Te sëñ Moussa Ka nee na fa bushra lakum fi kulli waxtin wa saatin, dëkkoo ngeen mégum islaamu ya ahlu saalumi bashiroonu roog bàyyam fa zahirin wa baatinin. Ku gis kooko gis kii xam ne Bamba nga saalumi. Sëñ bi defal ay boppam xutba, tëjal boppam këri njaareem yi, kees yépp téye caabi yi. Sëñ Cheikh Fattaku Diop, sëñ Makhtar Sylla, kër gi na lew, dara yënguwul, dara doxul. Ku ñuy xaar Cheikh Moustapha mu ne jalañ ñëw fekk sëñ bi mu xool ko seere ñetti baat, adduna bépp yëg ne sëñ Tuba nekkatul. Cheikh Moustapha daal tiim sëñ Tuba delluwaat ginnaaw na ak a gore, ak a mën a muñ, ak a am jom. Ñett yi la seereel baayam: ak a gore, ak a mën a muñ, ak a am jom. Cheikh Moustapha nee na baayam ak a mën a muñ, ak a gore, ak a am jom, lépp ne ci moom. Nu waye di ñàkk solo ba ku jóg rek attaqué sëñ bi. Moodu Bamba li mu daj moo ko may li mu am, waaye nun lu nu am li mu daj moo nu ko may. Ay waay, ay waay, nanu sëñ bi gënal sunu bakkan yii, gënal nu sunu jëmm yii, gënal nu sunu lépp, lépp moo nu ko mën a gënal. Adduna bi yépp, jamono ji yépp, umpale gin umpale Cheikh Amadou Bamba moo indi problème. Sëñ Tuubaa yurul rappiti kenn, nuruwul kenn, kenn nuruwul Cheikh Ahmadou Bamba. 1927 19 juin, bis bu ko gën a lëndëm amul ci àdduna. Teen yi dañu koo tëj, am ñu cay daanu, am ñooñ fañ leen fekk ñu ferantulaay, ñu leen sëñ bi nekkatul, dañoo paralysé.
Am ñu topp seeni bët na duutu lu gis kenn, ñépp jooy, njaboot gi jaaxle, yoon wi ne deg. Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari nee na: laqad kaada rawdul ilmi an yatahazama wa kaada binaa'ul majdi an yatahashama ata badrul baduril Mustafa. Nee na adduna dëndëm ba nga koy làmb di ko daj, ñëpp tiit, ñëpp jaaxle, ne surtout jant na dang, ñu ne bii jant bi mu ñu ne Cheikh Moustapha. Jële baayam njaareem, toogal boppam njaareem, yabal Cheikh Mouhamadul Bachir, yabal Cheikh Mouhamadul Fadal, yónnee ca Sidi Birahim Cerno Ibra Fati. Borom daaru xamutoon ne sëñ bi daa wàcc bi muy ñëw. Bi mu ñëwee gis ko ci bépp gi, dana ah kon nii la dikkee. Ñëpp lañ woowoon, am na ñoom bi ñuy ñëw Touba dañ doon yëngu, defe ne ndax Cheikh Moustapha dana sëñ bi nee na ngeen ko fekk Touba, ñu kontaan lool. Borom daaru ñu fekk mu tëdd, mu ne ah kon nii la dikkee. Nga xool dalu mag ñi, ana sëñ Mbacke Bousso, ñu ne ko taxaweel sëriñ bi. Sëñ Mbacke Bousso taxawee Cheikhul Khadim, ñoom Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Firdaw Seck gaa ñi dar ko taxaw, ñu di ko waajal fa mu nekk, waxtu nodd jot. Borom daaru na ci lii la nekkoon de, kon nañ dem ca lam nekkoon, waajal waxtu, waajal lépp des, ñu noppi. Cheikh Moussa, sëñ Mbacke Bousso na dafa am yu ko dese woon, li ma tax def lépp def na ko, siyaare ji Rasulullahi rek, jël responsabilité yoon yépp teg ci Cheikh Moustapha. Saa jëmm na dem Touba, saa dëkk bi yow laa ko dénk, njaboot gaa ngi sa loxo. Ay Moustapha bu sottee naa la jële ci sa kanam jag bopp jal bopp sam nday joor du ko jeexal mukk. Cheikh Moustapha des njariñ réglé yoon wépp ba ñuy màggal bis boobu tey. Nu nekk fi di wuti ay yu kenn mënul dégg ci àdduna, ku jóg rek attaqué sëñ bi, ku jóg rek wax sëñ bi. Bu fekkee ne noonu bu nu nekkee àdduna, bu fekkee ne noonu bu nu nekkee àdduna dañuy mën a seetaan nuy wax sëñ Tuubaa dara ñu di ko muñ, lu nu fiy def léegi noonu lan la suñ dund gii di jariñ? Bu nu mënee toog muy yëkkati baat yu jaaduwul di ko wax Cheikhul Khadim, lu nu fiy defati? Du sunu jom, du sunu ngor, dara yi àdduna jëru ko. Kon sëñ Xaadim maa ngi lay jaajëfal.